Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internetu Buzz M TV. Bentaleb Sow nee na tey jii nag si mercredi bi 18 octobre 2023, moom daal dinay décider ab grève de la faim pour nag soutenir ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko ak jigéen ñi nga xam ne nag ñu ngi camp pénal, nekk 182 ay si ay jigéen. Moom nag prison bu Ziguinchor, moom ki nga xam ne moo di Bentaleb Sow nee na nag daf leen di soutenir ba pare soutenir tamit kii di président Ousmane Sonko mi nga xam ne moom tamit démb daal dinay jël lu ni mel, wax ko ne nag dafay def grève de la faim, daal di soutenir tamit femme yooyu ne mu nekk loo xam ne doy na waar loolu jamono ji. Moom Bentaleb Sow ñu koy ñaanal nag fee mu nekk mu daal di fay génn ak jàmm, daal di ñibbisi ak njabootam, moom Bentaleb Sow ak kii di président Ousmane Sonko. Di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi nga xam ne nag seen bu ama ama am solo la, lu leen neex rek la leen di indil. Jaa ngeen jëf, foo leen di abonné, di partager, di like.